Waaye ca kanam incha Allah. Ok, waaye. Merci.
Gis ngeen ko noonu, mbokk yi, promoteur yi ñooy dem noonu. Gars yi nee nañ ñu xaar ki nga xamante ni moo di Zoss. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy seetaan. Gis ngeen ko noonu, su ngeen ñu gisee rek xam fi ñu nekk. Ñu ngi fi nga xamante ni moo di hôpital Dalal Jàmm. Gis ngeen ko, mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy seetaan. Gis ngeen nouvelle bi nga xamante ni jot nañ ko sànq ne Zoss dafa def accident. Waaye li si mën ci am rek, ñu ngi fii si hôpital Dalal Jàmm pour ñëw indi leen li nga xamante ne moo di information yi fi am. Léegi léegi gis nañ ki nga xamante ne moo di coach Zoss dugg na si biir. Moom la ñuy xaar bu génnee ñu laaj ko li nga xamante ne moom la jot am si biir. Waaye gis nañ fi waa Jàmbaar nag, ñu ngi fii si biir. Après lu si mën ci am, ñu ñëw indil leen ko fii sur Bprod Média, ay leeral yu leera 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 leer. Gis ngeen ko noonu, ñoo ngi hôpital Dalal Jàmm. Lu si mënti am rek dinañ leen wax.
Waaye ca kanam incha Allah. Ok, waaye. Merci.
Gis ngeen ko noonu, mbokk yi, promoteur yi ñooy dem noonu. Gars yi nee na ñu xaar ki nga xamante ni moo di Zoss.
Waaw, ci kanam incha Allah. Ok, waaw. Merci.
Gis ngeen ko noonu, mbokk yi, promoteur yi ñooy dem noonu. Gars yi nee na ñu xaar ki nga xamante ni moo di Zoss. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy seetaan. Gis ngeen ko noonu, su ngeen ñu gisee rek xam fi ñu nekk. Ñu ngi fi nga xamante ni moo di hôpital Dalal Jàmm. Gis ngeen ko, mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy seetaan. Gis ngeen nouvelle bi nga xamante ni jot nañ ko sànq ne Zoss dafa def accident. Waaye li si mën ci am rek, ñu ngi fii si hôpital Dalal Jàmm pour ñëw indil leen li nga xamante ne moo di information yi fi am. Léegi léegi gis nañ ki nga xamante ne moo di coach Zoss dugg na si biir. Moom la ñuy xaar bu génnee ñu laaj ko li nga xamante ne moom la jot am si biir. Waaye gis nañ fi waa Jàmbaar nag, ñu ngi fii si biir. Après rek lu si mën ci am ñu ñëw indil leen ko fii sur Bprod Média, ay leeral yu leeral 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 leer. Gis ngeen ko noonu, ñoo ngi hôpital Dalal Jàmm. Lu si mënti am rek dinañ leen wax.